Ca diwaanu Bignona, quartier bi ñu naan Château d'Eau, musiba naaru laay moo fa xew, muy ñaari doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkante ay anam yu doy waar. Ñoom ñaar ñëpp nag di ay góor, kenn ka di ab commerçant bu toll ci 54 at. Ñoom ñaar ñëpp daal fekk nañ leen ñu daal di ñàkk seen bakkan. Moom commerçant ba nag ci biir dépôt lañ ko fekk, ci ginnaaw bi nga xamee ni frère am daf ko doon wër ay jamono. Ca noonee sax la ko fekk ci biir dépôt mu ñàkk bakkanam. Kenn ka nag nee nañu alkaati ya ubbi nañu ab l'enquête ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg lan moo leen génnee àdduna. Ca Médina la ñuy wutali ay mbir yu doy waar yi fay xew, jàpp diwaanu Càlle ba Gulumba. Loolee nga xam ne nag moom mooy ay Tamba booy moo tere nelaw askan wa, ba tax na nag ñoom caméra de surveillance nag daal di nañuy wane ay defkatu ñaawteef yoo xam ne daal enquête la alkaati ubbi woon jëmale ci ñoom ci ay càcc yoo xam ne yu doy waar la. Ñoom ñooñu nga xam ne ay samba booy la ñu doon dogaale nit ñi nga xam dañ doon dox seen yitte, ba tax na nag ñenn ca ñoom nag fi ne nii daal ñaaw nañu njort ni dañ leen teg loxo. Ca Ndakaaru Abis Garden, ab tàkk-tàkk bu metti moo fa am di complexe bi nga xam ne moom la ñu tuddee Abis Garden, te benn waykat bu siiw moom ko ci réewum Sénégal. Ñu ni bërëb boobee daal dinay lakk ba jeex tàkk defub dóom. Ci noonee ñu ni ñàkk nañ ci matériel bu am solo, waaye nag lépp li nga xam ne rek nekkoon na ci bërëb boobee ànd nag safara si ni mëy. Ki nga xam ne moom bërëb boobee nag jooy ba daa di tëdd ci naaj ba. Li nga xam ne nag moom mooy lakk ga la ko waral, ñoom enquête kat yi ci la ñu nekk ngir mën a xam nag ci dëgg-dëgg lan moo ko jafal. Casamance, njàqare ak tiis la ñu yeewoo ci ab xale bu jigéen boo xam dafa ñàkk bakkanam. Ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen di wër ba léegi gisaguñ leen, di musiba naaru la bi nga xam ne xew na ca dex ga. Benn xale bu jigéen boo xam ne atam matul dara ñàkk na bakkanam ci ay anam yu doy waar, muy mbir mi nga xam ne daal moo waral coow la foofee nag ca Casamance. Am na ñeneen ñu mu àndaloon ñoo xam ne ndox mi da leen a yóbbu ba léegi nag sapeur pompier ñi ngi leen di wër te mënuñu leen a teg bët. Ci noonee sax ñu ne rek ab musiba la boo xam ne dolleeku na ci li nga xam ne moom lañ doon dund ci jamono ji xam ne dafa méngoog nawet. Ziguinchor, benn terrasse moo daal di nërmeelu ca diwaanu Kandé. Benn doomu nasaraan bu am lu toll ci 70 at daal di ci am ay gaañu gaañu yu metti. Circonstance bi nga xam ne moom moo waral mbir moomee nag ba léegi moom laaj daf cee samp. Ñi nga xam ne ñoom ñooy service compétent yi, ñoom ñi nga ca liggéey ba. Ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi ubbi ab l'enquête ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg lan moo waral jëyee juni mel. Li ni fàng ci ëttu yëglekaay yi, réseaux sociaux yi relayé ko, di Bignona, commerçant bi nga xam ne ñàkk na bakkanam foofee nag ca diwaan ba. Waa ji am lu toll ci 54 at, moom daal ci ab dépôt lañ ko fekk foofee nag ca quartier bu ñu naan Château d'Eau, daal di indi nag njàq rek tiis ci dëkkandoo yi, ba tax na ku ne yey di ci yàbbi. Moom waajoojee nag génn na àdduna, waaye ba léegi leeragul ci li nga xam ne moom moo ko rey. Waaye nag li nga xam ne moom la ñu nemmeeku rek mooy alkaati yi ubbi nañ ci ab l'enquête ngir mën a xam ca dëgg-dëgg nan la mbir ma demee. Njaga ñaaw, benn xale boo xam ne 3 at dong la am moo daal di lab ci ay anam yu doy waar foofee ca Bot Escale la xewee, muy commune Njaga ñaaw. Accident bu metti boo xam ni daal dinay tax xale bi nga xam ne 3 at dong la am daal di ñàkk bakkanam ci ab foos boo xam ne daal dañ koo gasoon, muy rek métit ak tiis nga xam ne askan wa yeewu nañ ko. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy xale ba nag, laataa ñuy ñëw ngir wàllu ko, fekk nañ ñàkk na bakkanam ci anam yu doy waar. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wa di ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ngir ñu jug ci yenn kàmb yi nga xam ne dañ koy gas ci espace public bi, di musiba bi nga xam ne daal dinay bàyyi fam lëmm ñu nekk ci ab njàqare tiis sëngéem. Juuj njaaj ak wuruj ñu koy def en ligne. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy alkaati yi di police nationale daal di ubbi benn alerte bu am solo boo xam ne daal gis nañ ni am na ci ay doomu aadama yoo xam ne ña ngay njuuj njaaj di wuruj jaarale ko ci internet ba. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jëfandikoo yenn ci seeni plateforme yi, ñoom alkaati yi di leen bàyyiloo xel ci message yi nga xam ne dinañ koy faral di jot ak ay appel yoo xam ne ñu ni yooyu yëpp nag ay ñaawteef rek ka tax a jóg. Ay samba booy ñoo làqatu ci seeni bërëb di njuuj njaaj di wuruj jaarale ko ci numérique bi. Ñu nemmeeku ñu nag ay victimes yu fasantikoo yoo xam ne daal gis nañ ni rek nax nañ leen seen alal luub ci ay message yu ñu leen doon envoyé di xiirtal ngir ñu envoyé xaalis. Waaye nag loolee lépp ñoom alkaati yi nee nañ ñoom amuñ ci responsabilité, ba tax na nag ñi ngi yee askan we ngir ñu bàyyi xel loolee. Mbiri Pape Cheikh Diallo ak i ñoñam, dossier ba wéy di ñoqale ci ginnaaw bi nga xamee ne ab procédure nag daal dina ci am bu bees boo xam ne daal waral na ñoom 71 yoo xam ne dañ leen tegoon loxo foofee nag ñu taxaw ci kanamu tribunal ba. Ñooñee nag nga xam ne nag jàppoon nañ leen ci wàllum ngóor jigéen, wàllante feebaru sida teg ko ci tayeef, waaye nag yeneen i ñaawteef ci fasantikoo ba ci wàllum seneebar. 28 ci ñoom daal bàyyi nañ leen, daal di leen féexal yoon toppeetu leen dara, di décision bi nga xam ne daal dinay marqué étape bu am solo ci dossier boobee nga xam ne daal ku ne ma ngi cay bàyyi xel. Ñooñee nga xam ne nag daal nañ leen renvoyé, dinañu dellu si ci kanamu tribunal ba ngir mën a nag wuyu ci liñ leen di tuumaal, muy mbir yi nga xam ne daal wàllum góor jigéen cal. Ca Parcelles Assainies, Ndakaaru Njaay, benn xale bu jigéen bu doon mbindaalu ci benn kër daal moo am lakk-lakk yu metti. Kookee nga xam ne moom mooy xale bu jigéen ba nag bàyyee ko woon foofee ci dëkk bu ñu naan Kolda, ci benn dëkk bu ñu naan kër Abdou Sarr. Moom soxna soosee di woyo ci turu F Sarr, am 15 at daal moo am ay lakk-lakk yu metti. Ci noonee sax la ko dëkkandoo yóbbu foofee ca poste de santé bu unité 4, ci ginnaaw bi nga xamee daal nemmeeku nañ lakk ga moom foo natt dayo ba weesu na fa digg ginnaaw geeg mbagg yi ak lépp li nga xam ne rek moom moo wër yaram bi. Dëkkandoo yi daal nee nañu xale ba mu dee la gën a jege dund. Sapeur Pompier nag daal dinay jël relais ba yóbbu ko foofee ci hôpital principal bu Dakar, ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ñoom lakk-lakk ga daal dañoo nemmeeku ni rek doy na waar. Circonstance yi nga xam ne moom moo waral mbir moomee daal ba léegi leeragul, waaye nag lépp ma nga tàmbale woon ci benn loo bi nga xam ne xale bu jigéen bi amoon na ko. Beneen moroomam bu am 15 at di wuyu ci turu Akole, di élève seconde nekk foofee ca unité 3, moom ca Parcelles Assainies lay yeewoo. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp daal dinañ leen yóbbu foofee ca commissariat ngir mën a xóotal enquête ba. Ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bii di wuyu ci turu Akole daal, lañ koy toppee rek moom mooy musiba bi nga xam ne daal dina koy teg mbindaan bi nga xam ni ma ngay dund guddi gu bët setagul. Waaye nag enquête ba ñu ngi koy wéyale ngir mën a xam ca dëgg-dëgg lan moo waral jëf ju ñaaw ju ni mel. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaatee nag ña ngi cay xar seen tànk tubay. Génneenu mbir di mbir mi nga xam ne doy na waar xewee foofee nag ca Malem Ñaani, ñu ni dënnu bi daal moo daanu ci ab famille ba nga xam ne ñaari doomu aadama daal dinañ ci ñàkk seen bakkan, ñaar daal di ci am ay gaañu gaañu yu metti. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal dënnu boobu wàcc na ki nga xam ne moom mooy Saliou Ndiaye, am lu toll ci 42 at, daal dinay ñàkk bakkanam CAC, ci ginnaaw bi nga xamee ni daal dafa demoon tool ànd ak jabaram ak ñaari doomam. Ba ñuy ñibbisi nag la leen taw ba dab, ca noonee la dënnu ba wàcc seen kaw, ñaar daal di ciy ñàkk seen bakkan. Waaye nag am ñaar ñoo xam ne daal am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti ba ñu yóbbu leen foofee nag ca bërëb fajukaay ya. Askanu Malem Ñaani yeewoog njàqare tiis ci ginnaaw bi nga xamee ni daal famille boobee daal ñu ni daanaka jeex nañu tàkk. Kon mi ngi noonu sama gars yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allahu rabbi ñu yeewaat di ko waxtaanee. Ci ginnaaw suñu revue de presse nag, ku ne xam na ni dañuy jàll ci suñu actualité des faits divers. Laata loolu nag ñu leen un bon début de semaine. Si ginnaaw loolu ñuy nuyu ñëpp. Diwaanu Sébikotane lañ koy tàmbalee, fekk fa Biige Jaw. Biige Jaw, bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañu bokk Sébikotane yëpp. Biige, maa ngi lay ziar. Noonu sax ñu nuyu ki nga xam ne nag moom mooy Yelli Fall, Yelli Waalo Waalo, sama doomu baay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yelli, kontaan nañu trop. Su ma jugee ci Yelli Fall, damay nuyu ki nga xam ne nag moom mooy Abdoul Aziz Seck. Moom nag ci diwaanu Nimzaat lañ koy fekk. Ñu ngi lay ziar bu baax Abdoul Aziz Seck, ñu ngi koy nuyu di nuyu mbokk Mauritanie yëpp. Bu ñu nuyoo Abdoul Aziz Seck, dañuy rek dellu si ba réewum Sénégal, dem ca diwaanu Kaolack, fekk fa Ndey Balla Ndiaye. Ndey Balla, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Moom nag moo ñu nekkal foofee ca diwaanu Kaolack. Su ma ko nuyoo kon nuyu naa mbokku Kaolack yëpp. Moussa Gueye moom it daf ñuy teewlu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cissé duñ ko fàtte. Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk. Waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Diarra, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul, ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa Enesa Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mokk Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte. Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk. Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello, Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Hamad duñ ko fàtte. Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe moom it ñu koy nuyu. Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte moom it, ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Nuyu naa la bu baax Seena bu Jaawara. Noonu sax laay nuyu Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Guèye duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu Sixaar, Ivan Cavalo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ca diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Diédhiou, Hortense Ndiono duñ ko fàtte, Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela.
Maam Jaara Seck.
Lay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahima.
Suñu actualité des faits divers nag, sama gars yi, dañ koy tàmbaleeg mbir mi nga xam ni xewee na foofee ca Parcelles Assainies, ci mbir mi nga xam daal doy na waar en tout cas, muy benn xale bu jigéen boo xam ni daal dañ koo lakk lakk bu méttee métti. Fi ne ni nag jàpp nañu beneen xale bu jigéen naka noonu, moom njaatigeem doon nañ ko déglu ndax xale bi mbindaan la. Foofee ca Parcelles Assainies la xewee. Moom ci boppam lakk-lakk gi foo ko natt weesu na ko ca unité 3. Xale bi da doon liggéey comme aide ménagère, waaye nag kër gi nga xam ne foofu la nekkoon, ñoom alkaati yi mujj nañ faa dem, muy alkaati yi nga xam ne ñoom ñooy commissariat d'arrondissement bu Golf Sud. Daal nañuy dem ca bërëb ba ngir mën a xam nag dëgg-dëgg mbir ma nan la tàmbalee, ndax F Sarr lay wuyoo, moom xale bu jigéen bi am 15 at, dëkk ca benn dëkk bu ñu naan Kër Abdou Sarr, ci région de Kolda la bokk. Waaye nag moom ci boppam, askan wa mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi, ñoom ñoo ko yóbbu woon foofee ca poste de santé bu unité 4, waaye toogu fa. Pompier da ko jël directement yóbbu ko foofee nga xam ne moom mooy hôpital principal, ndax yaram wa moom dafa lakka lakk ba maara day taal yi, ndigg leeg digg ginnaaw geeg loos beeg fépp a lakk. En tout cas muy rek lakk-lakk yoo xam ne dafa dem ba weesu der ba, daal di lakk yàpp bi, muy mbagg yeeg lépp. Waaye nag bi nga xamee ni gis nañ ni mbir mi moom jéggi na lañ ko yaakaaree, ci la sapeur pompier jëlee xale bi daal di koy yóbbu foofu ci hôpital principal bu Dakar, comme ni ma ko waxee, ngir ñu mën koo faj nag faj gi nga xam ni moom lay laaj, ndax fi ne nii ay mbiram doy na waar. Mbir mi nag ab xuloo la woon nee nañ ca njëlbeen, loolu moom moo ko waral. Waaye nag ba léegi indeeguñ ci ay leeral. Lépp mu nga tàmbalee ci xuloo bi nga xam ne xale bu jigéen bi doon na ko xuloo ci kër fi muy liggéeyee. En tout cas ki nga xam ne moom mooy a Koli, moom xale la boo xam ne 16 at la am, moom it nekk ci classe su seconde, dëkk ca Parcelle unité 3. Moom it daal nañ koy teg loxo ba yóbbu ko foofee ci commissariat ba ngir mën a wéyale l'enquête bi. Noonee ñu ni xale bu jigéen ba nag moom lakk gi foo ko natt weesu na ko, ba ñu bëri ci dëkkandoo yi dañoo yaakaar ni sax est-ce que dina ci génn, ndax lakk bi metti na. En tout cas muy mbir mi nga xam daal en tout cas doy na waar ba weesu lool. Ci ginnaaw l'enquête bi nag, ñoom alkaati yi dinañu xool ba xam xale bi dañ koy téye, 16 at la am, ndax dañ koy téye am déet. Waaye nag lu ci mënti amit, li nga xam ni moom moo ci xew daal, nee nañu dépassé na leen. Fi ne nii xale ba yóbbu nañ ko foofee nag ca l'hôpital ngir ñu faj ko. Léegi nag dañuy ñëw ci mbir mi nga xam ne bu doy waar la, muy rek ki nga xam ne moom mooy wuyoo ci turu Fili Sané. Moom nag doon na ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay defkatu ñaawteef, ay samba boo yoo xam ne Sénégal gi yëpp xamoon nañ leen, ndax dañ daan dugg ci bitig yi yor seeni fetal, yor seeni jaaseeg lépp, waaye nag yor seeni oto, dem sax bay mujj gi ñu dugg ci église yeeg, dugg ci jàkka yeeg, fu ne dugg nañ fa di fa jël xaalis ba ci magasin yeeg. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Fili Sané, moom ci boppam jàppaat nañ ko, ndax ñooñu groupe boobee Ino ak Alex lañ leen daan wax. Ñoom jàppoon nañ leen ba daal di leen tëj, ba fi ne nii daal waxatuñ sax seeni wax. Waaye nag daf ci amoon kenn koo xam ne lieutenant wu Ino la woon, maanaam Fili Sané lay wuyoo. Moom ci boppam jàppaat nañ ko ci benn opération bi nga xam ni alkaati yi liggéey nañ ko, muy rek benn ancien lieutenant wu defkatu ñaawteef yi, waa ji di wuyoo ci turu Alassane Sy, ñu gënoon koo xam ci Ino. Moom ci boppam waa ji muy lieutenant bi ci boppam amoon na 20 at yoo xam ni defoon na ko ci kaso bi, ndax liñ ko doon toppee rek moom mooy ay càcc yoo xam ne guddi lañ ko daan amal, waaye tamit yor ngànnaay ak yeneen i mbir. Mujj gi ñu jàppaat leen ci mbir mu fa rëcc, dañ doon rëcc ci kaso ba jamono yi 1990. Loolee programme rajo yeeg yëpp moom la doon wax, muy mbir yi ñaari nit ñooñu nga xam dañoo siiw lool. Amoon ci ñoom nag ay dajjikat, ay tëbkat, ay xeexkat, ñi nga xam ni ngànnaay la ñuy yor, fetal rek la ñu mën, ñi nga xam ne ay dawalkat lañu. Maanaam daal groupe la boo xam dañ ko organiser. Ñu jàppoon leen nag ci ay càcc yu fasantikoo. Léegi nag bi ñu leen jàppee, dañ leen a libéré woon. Moom Fili dañ ko libéré woon en 2021, ci ginnaaw bi nga xamee ne 22 at defoon na ko ci kaso bi, ci groupe bi nga xam ne nag moom la dugaloon loxoom, muy groupe boo xam ni ñëpp a leen ragaloon, ndax seeni tur rek pour nga tuddoon ko dañ lay gestu. Moom ci boppam libéré woon nañ ko ci jamonoy août 2021, Ci 22 at yoo xam defoon na ko ci kaso bi, moom ci may daa dugalaat loxoom ci beneen mbir ngoo xam ne wàllum càcc la woon ci 2022, mooy diggante avril ba août ci 2022, muy rek càcc goo xam ni 110 millions ci suñuy koppar la ñu yóbbu woon. Léegi nag service de renseignement ak unité de recherche yi nga xam ni moom ñoo doon surveiller waa ji daal di nañuy tegaat loxo ki nga xam ni moom mooy Fili. Ba fi ne nii daal daal dinañ koy jàpp, waaye fi ne nii dañ koo tëjagum nag tëj bu amul àpp, maanaam dañ koo tëj tëj boo xam ne amagul diir. Pikine Géejawaay tribunal ba daal dina koy jugé. Fi ne nii daal delloo nañ ko ndungu siin, waaye kenn xamagul kañ lañ koy ubbi bi yoon, ndax bi nga xamee ni bokkoon na ci groupe bu mag bu defkatu ñaawteef yooyee, dañoo foogoon ne bu génnee dina régler, waaye nag bi mu génnee dafa gën a wullee ñaay. Am na ci ñoo xam ni demoon nañu ba bàyyi, ñi tuub, ñee dee nañ kaso bi, ñi ci des seeni àpp mat na, ñoom it ñu génn àdduna. Léegi nag moom Fili mi dellowaat nañ ko ca ndungu siin. Sama gars yi, mi ngi noonu. Dañuy jàll ca li nga xam ne moom moo xew tamit Golf Sud, benn appartement boo xam dañ koo dem ba soppi bërëb boo xam ne ay xale yu jigéen dañ fay jaay seen bopp. Léegi nag commissariat d'arrondissement bu Golf Sud ñoo ci liggéey liggéey bu am solo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni jot nañu ay renseignement, ci la ñu defee ab enquête. Bi ñu defee enquête bi nag, ci la ñu gisee ni foofee nag ca bërëb ba, appartement bi mi ngi nekk foofee ca cité Alioune Sow. Foofee nag ñaari soxna lañ fa fekk. Jàpp nañ leen. Bi ñu leen fa bettee nag, fekk nañ fa ay yeneeni mbir yoo xam ne lépp ngir cagatu la, ngir jaay sa bopp la. Waaye nag ñoom daal nañuy def perquisition, ñoom alkaati yi. Mbir mi nag mi ngi tàmbale ci benn plainte boo xam ni jot nañ ko le 7 juillet bii, ci ay mbir yi nga xam daal dañ ko njort muy wàllum jaay sa bopp. Élément wu enquête bi nag, moom principal suspect bi daa dinay dem ci bailleur ba en 2024 ni dafa bëgg a louer benn appartement ngir installer fa famem. Noonu la amee woon appartement bi. Waaye nag baay bi noonee sax lañ ko conclure, ñuy fay weer bu jot 150 000. Ndekete jamono mu ngi dox, ki nga xam ne moom mooy moom kër gi dem ba ci biir nag gis ni en tout cas li nga xam ne moom lañ ko waxoon ca njëlbeen ak li nga xam ne moom la ñu def du benn. Këram gi daal dañ koo jàppee maanaam lu doy waar daal. En tout cas ay jigéen daal ñoo fa dajaloo, ay clients di ñëw di dugg ak génn, di dugg ak génn. Ci noonee la daal di informer ñi nga xam ne ñoom ñooy brigade de recherche bu commissariat Golf Sud. Ñoom ci boppam ñu daal di amal ab enquête. Alkaati yi nag li ñu def rek moom mooy wàcc ci bërëb ba. Ba ñu egsee ci bërëb ba nag, fekk nañ fa ñaari xale yu jigéen yoo xam nañ leen fekkee doy na waar, ndax ñoom alkaati yi bi ñu jotee ci information bi de, d'ailleurs dañ koo càmbar ba mu leer, parce que ñoom du ñu xëy xëy rek tëb ci kër jàmbur wàcc, déedéet, dañoo gëstu ba am ay piste yu leer nañ. Ci la ñu demee nag def seen effectif, toggaat affaire yi ba mu ñor, ñu ni daraat seen kaw. Ba ñuy wàcc seen kaw nag, fekk na xale jigéen ña maar day taal nañu mekk ni ñu nekkee musiba la. Laata loolu alkaat enquête kat yi gis nañu dugg bee génn bi, xam nañ ni fii li ñuy wax dëgg la. Waaye nag appartement boobee, ki nga xam ne moo leen ko jox moom bu sàkkuwu ci woon loolu. Ki nga xam ne nag moom la ñu jàpp ci bërëb ba, ñoom sax ñi nga xam ne jàpp nañ leen muy ñaari xale jigéen, daal nañ leen di déglu ci enquête bi. Waaye nag li ñu wax mooy dañ doon jaay seen bopp ci appartement bi. En tout cas weddiwuñu ci dara. Perquisition bi nag, bi ñu demee ba sori, dañoo gis ni amoon na foofu lu toll ci 10 téléphone portable yoo xam ni pour waxtaan ak pour wax ak seeni client la. Ay numéro daal lañ yor, ku leen woo ñu tegtal la, soo ñëwee def li ngay def ba noppi fay. Noonee fekk nañ fa yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci wàllum sëy, mooy mbuus yooyu ñuy jëfandikoo. Fekk nañ fa loo xam ni mënuñu koo compter, en tout cas yoo xam ne jëfandikoo nañ ko ba pare ak yu ñu jëfandikoogul, yu ñu dajeegul. Waaye lépp mën nañ koo def ci kees, maanaam lépp daal mën naa nekk ci saaku 100 kilos ndax bëri, ak ay comprimés yoo xam ni boo ko naanee doo ëmb. Yooyu yëpp fekk nañ ko fa. Ci biir audition bi nag, ñoom ñaar ñëpp daal nañuy wax ni ki leen recruter moom mooy ki nga xam ni moom mooy principal suspect bi ma tëddoon sànq, moo leen jël héberger leen ci appartement bi. Waaye nag ñoom ñuy verser chaque jour 15 000. Léegi nag, pour ngeen comprendre, ki nga xam ne moom mooy bailleur bi dafa toog ñu loué këram 150 000, waaye nag ki ko loué dafa wëlbatikuwaat sous-traité waat ko, jox ko ay xale jigéen, ku nekk di fay 15 000 par jour. Enquêteurs yi nag daal nañuy fi ne nii jeexal loolu, ndax bi ñu demee ba constaté ni kenn ci ñoom amul carnet de suivi sanitaire, muy loo xam ni dañ ko dolli ci dossier bi. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp ñu daal di leen placer en garde à vue. Liñ leen di toppee nag moom mooy demuñu bindu ji ci liste yi nga xam ni fa la ñuy bindoo ñoom ngir mën a di faju wala boog di seet seen yaram ba ku séq ak ñoom dara bañ laa dal.
Waaye nag li nga xam ne moo ci gën a doy waar mooy li nga xam ne ñoo ngi ko doon def mën naa lor ay doomu aadama, mooy di sëy nit te wóorul sax ba xam da nga am feebaram déet, ndax ñoom comme góor gu ñëw ñu sëy ak yow fi ne nii kenn mënu leen a miimal dara. Leneen li mooy da kër gi nga xam dañ koo jëfandikoo ngir di ci yàq ay nit wala boog di ci yàq seen bopp, ku ñëw ñu yàqaale la, noonu lañ ko mën a tuddee. Maanaam dem na ba ay xale yu ndaw yoo xam ne sax bu ñu amee as tuut dem jubali foofu, wala boog ñu woote ci numéro téléphone bi ñu invité leen ci néeg yooyee, lépp am na fa. Ndax yenn saa yi da nga koy gis ñu ni fii salle de massage la, mais la ñuy def ca biir du doon massage, wala ñu ni fii nangam la, waaye soo xoolee ba ca biir di nga gis leneen. Borom kër gi nag moom ba mu yëgee ni këram gi dañ ko soppi def ko bërëbu jaayukaay jigéen, dafa jommi, ndax dafa jaaxle ba am lu ko metti lool ci xaalis bi nga xam ne doon nañ ko ko verser chaque mois mu koy dundalee njabootam di ci faj soxlaam. Te moom ci boppam nee na xalaatul ni nit doon na am sañ-sañu def loolu këram. Waaye nag enquête ba moom ñu ngi koy wéyale. Ki nga xam ne moom la ñu soxla mooy kii luwe woon kër gi, ki nga xam ne moom moo ñëwoon daal di jël kër gi joxe caution di fay weer. Kooku daal fi ne nii moo ni mër, ñu koy wër ba jamono ji tegaguñ ko loxo ñoom alkaati yi, kooku moo leen gën a intéressé. Léegi nag waa ji bokk ki nga xam ni moom pas waa ji sax, mais ki nga xam ni moom mooy principal suspect bi, ki nga xam ni moom moo waral mooy njig lu njig njaaga mooy njaag, moom ci boppam dafa daw. Waaye nag moom li mu ci doon bénéficier wu mooy 150 000 par weer. Imagine leen 15 000 par jour ci deux personnes ba quatre ba cinq, ñaata la? 115 000 francs par jour. Kon mën naa fay weer wi ba dese. Kon loolu moom da ko daan def ci poosam. Donc moom noonu la doon évoluer. Alkaati yi nag liggéey nañ ci liggéey bu am solo ba tey nag di gëstu ba xam amul ñeneen ñoo xam tamit seen loxo taq na ci mbir mi, ak yeneen yan kër la ñu luwee ngir dëkk ba noppi wëlbatiku di fa def ñaawteef yu ni mel. Ndax yenn saa yi nga gis ni am na ci ñu bëri ñoo xam ni li leen di gënal mooy ñu luwee ko xeetu jigéen ñooñu nga xam dañuy jaay seen bopp, ndax ñooñu nee nañu seen fay du tardé. Waaye nag du ñëpp, ndax am na ci ba léegi ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla, ba léegi ñoo xam ne dañoo jub, waaye nag ñoo xam ne du ñu dox ci ay caaxaan. Moo tax moom waa ji mu yëgee mbir mi rek dafa dem ci alkaati yi ni leen fi ne nii de sama kër gi nga ma luwee woon dafa mel ni am na ay mbir yu fay xew. Ñu ni ko dafa mel ni amu ci, nañu gëstu ba mu leer. Ba ñu gëstoo ba mu leer nag, xale yi jigéen ñi sax daal nañuy confirmer. Biñ leen jàppee ñoom ñaar ñëpp yóbbu nañ leen dungu seen fi ne nii di wër seen njaatige, muy ki nga xam ni moom moo luye woon kër gi. Sama gars yi, mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Ñu tegal leen ko fii di xaar seeni réaction ci commentaire yi ci ginnaaw suñu revue de presse. Di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom moom jàmm te doyu ko dara mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Jërë ngeen jëf sama gars yi.